Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay ba tey, ñu seet champion, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax nekkul loo xam te ni sax dama ko woo, ñëw rek bett ko, mënul ñàkk. Balla Gaye numéro 2, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb ak li nga xamante ne moom la ñu jën moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fatma, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégalais yëpp, di supporteru Balla Gaye numéro 2 ak am di jàmm yi ak monde lamb ak képp ki nga xamante ne rek mooy bëgg Balla Gaye 2, rawatina école de lutte Balla Gaye aussi vraiment, ak encadrement bi ak président bi Pape Mama Fall. Di féliciter aussi tamit Thiatou Daouda Fall, di encourager Ndigal ak Marley bi nga xam aussi tamit moo doon bëri ci bis bi. Vraiment doomu Guédiawaye yëpp ñëw nañu wuy si làmb ji. Di féliciter aussi tamit Tapha Tine, di encourager Eumeu Sène. Yi nga xam ne làmb noonu la, baay bi nga xamante ne moo doon tëgg làmb ji, Albourakh Production. Làmb ji vraiment neex na, bëri na ambiance. Di nuyu Sénégalais yëpp, en tout cas daal kontaan nañu. Di nuyu képp ki nga xam mu ngi dund làmb.
Tey ñu fekk la fii ci salle de musculation bi, ñu gis depuis sànq ba tey Balla Gaye mi ngi entraîné. Gis nañ ki tamit barki démb Ndiaye ba mu ñëw ci combat Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, ak état de physique bi nga xamante ne moom lay dégager ci côté entraînement yi.
Non, làmb moom, xam nga sport mooy suñu métier. C'est-à-dire que dañ ciy nekk aussi parce que loolu moo ñu war ngir suñuy supporter, ngir suñuy am di jàmm. Képp ki nga xamante ne Balla Gaye buy bëre, da nga koy yéene jàmm, yéene ko ndam. Jaadu na aussi tamit Balla Gaye numéro 2 xam ko, di liggéey ngir ñooñu nga xamante ne dañ ko bëgg. Loolu rek la, mais du dara.
Balla Gaye mi ngi préparé combat wala? Parce que gis nañ sa combat ak Eumeu Sène, dégg nañ fan yi Aziz def ci benn sortie démb, barki démb Père Bécaye mi ngi ñu koy waxaat ne ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène libéré nañ ko. Kon Balla Gaye am na combat ak Eumeu Sène wala?
Waaw, mais loolu jaru nga ci jaaraat sax, parce que comme Père Bécaye ni mu la ko waxee, su may kilifa aussi tamit wax nañu ngeen dégg ko. Ni ngeen ko déggee ak ni mu ko waxee, noonu la demee. Mooy suma Aziz. Lépp li nga xamante ne ci wàllum contrat wala wàllum lépp, moom moo ko géré. Te noonu mu la ko waxee aussi tamit noonu la demee.
D'accord.
Waaw, loolu la quoi.
Aha, Balla Gaye moo bëriwul woon, bëggoon bëggatul bëre ak Eumeu Sène wala affaire papier la?
Non, Yàlla tere, Eumeu Sène kan moo koy bañ ci làmb wala kan mooy bañ du bëre ak moom? Loolu du waxu sportif, du waxu aussi tamit nit bu tranquille, parce que ñooy mayante xaalis suñu biir. Mën nañ bëri ba quatre fois ba cinq fois bu ko Yàlla dogalee, àdduna noonu la. Waaw, mais Eumeu Sène kan mooy xool ne doo bëgg a bëri moom ak li mu def ci làmb yëpp? Non, jamais.
Eumeu Sène ak Tapha Tine ñoo ko seetaanandoo woon fee ci stade, mais boo gisee li nga xamante ne combat bi, Eumeu Sène def na erreur ci combat bi.
Waaw, xam nga ku deful erreur doo daan aussi tamit. C'est-à-dire que làmb noonu la quoi, ku deful erreur doo daan. Eumeu Sène bon topp na fuggam aussi tamit ci làmb bi, muy xeex bi, wàllu dëggal boppam aussi tamit. Wàllu bi nga xamante ne aussi tamit ni mu ko daan defee mooy ponkal bi mu musaan bëre def déplacement, xeex gauche droite, reculer, jël motuwaayam. Mais combat bi dafa ñëw rek taxaw dëggal boppam, wane ne Sénégalais du ma ragal.
D'accord.
Xëy na peut-être ci combat boobu, ci benn instant boobu rek def erreur. Mais Eumeu Sène ñëpp xam nañ ne du ragal. Waaw, ci làmb. Mais da doon dëggal boppam, wane ne li ma kenn xamewul tey laay def.
D'accord.
Waaw, mais bu ko tegoon ci yoon kon ni muy bëreeg ponkal yëpp, di dóor, di déplacé wu, di dugg di génn. Eumeu Sène, c'est la première fois bu ma yàggee sa làmb ba léegi maa ngi gis ponkal bu ko doog a daan, muy Tapha Tine.
Aha, ñu gis ni moom ba mu jëlee ko dafa jël tànk bi nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Ba mu jëlee tànk bi foofu noonu, ñu gis ne foofu la chute ba amee. Est-ce que ni mu jëlee tànk bi foofu nan la mun a doon def?
Non, du loolu, parce que xëy na peut-être dóor na Tapha Tine, ñu dóorante.
Bon, kenn ku nekk jël na sa morom, kenn ku nekk jël na coup. Xëy na peut-être Tapha Tine xalaatul woon Eumeu Sène da ko song. Moom it jàpp na ne bu songoon Tapha Tine da koy dëj. Loolu moo tax mu song ko.
D'accord.
Mais far song bi aussi tamit sori. Li muy gën di jàpp muy gën di surux, mais day jàpp ne muy gën di jàpp. Parce que Tapha Tine avantage bi moom mooy njool la. Bu sànnee benn tànk ci ginnaaw rek, bu sëggee rek da koy am quoi.
D'accord. Aha, ñu gis ni combat boobu Tapha Tine daan, Eumeu Sène daan, ñu gis ni automatiquement ci biir stade bi la gars yi tegee li nga xamante ne moom mooy adversaire yi. Ñu gis ni ñëpp dañ ne Balla Gaye 2 Tapha Tine, ne Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Noonu lañ déggee combat, mais Balla Gaye 2 ak Tapha Tine mës nañoo bëre. Combat boobu lan nga ci wax ak li nga xamante ni ñooy amateurs yi delluwaat ci?
Tapha Tine Waaw, loolu bëri nañ ko yàgg na.
ak Balla Gaye numéro 2.
Loolu bëri nañ ko yàgg na. Ane yàgg na. Donc lamb moom, xam nga moom kenn amatul jot kenn naan nañ ma jox kii wala nangam ak nangam. Ku Yàlla boole nag di nga bëri ak moom rek, di nga bëri ak moom. N'est pas droit que ma naan kii laa bëgg a bëre, wala tey lu amateur yi bëgg rek moom wala supporter yi bëgg. Donc bu jaadoo ñu bëre, bu jaadul aussi tamit c'est la même chose quoi.
Mais est-ce que revanche bi ñor na wala?
Non, non, sans départ rek. Xam nga làmb moom revanche mun na ñor sax te doo bëgg a bëre ak moom.
Dëgg la.
C'est-à-dire que làmb moo bëree pexe. Revanche mun na ñor, peut-être nga bàyyi ko fa, revanche ñor, ñorul nga bëree.
D'accord.
Donc làmb la rek.
Lamb la.
Làmb moom.
Noo déggee Sa Thiès ak Eumeu Sène? Ndax gis nañ Sa Thiès dafa ñëw dëkk ñaari mbëri, ñu gis automatiquement kii di Eumeu Sène am na lu mosoon a wax ne bëgg na bëre ak Sa Thiès ndax dafa am respect te rakkam la. Mais combat boobu nan nga koy déggee?
Waaw, mais Eumeu Sène moom ñëpp xam nañu champion la. Bu may Sa Thiès sens jaadu na, loolu lu jaadu la. Mais nag Eumeu Sène moom kenn ku nekk ñaan nga Yàlla bëre ak moom. Ci boy yi nga xamante ne ñoo doog a débuté, wala ñoo ngi ñëw ci pour àgg pour les grands. Donc Eumeu Sène bu ko defee aussi tamit lu jaadu la. Parce que raxam la may sens, loolu la.
Beneen bi mooy ba tey fan yi gis nañ combat bi nga xamante ne moom mooy Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, combat mooy ni nga ko gisee rek laa ko gisee, Fatma. Parce que Ama li ci war yëpp def na ko, Modou Lo li ci war yëpp def na ko. Maanaam que le meilleur gagné na ba pare.
Le meilleur a gagné.
Modou Lo gagné na ba pare. Li ñuy wax ñu naan encouragé Ama Baldé. Ne ko nag mu gën a liggéeyaat, am na combat yi nekk ci kanamam. Mbooloo mi ko topp bëri na. Ñi ñu ko bëgg bëri na. Mu defaruwaat, nekkaat ci, nekkaat ci, nekkaat ci ba li nga xamante ne pertoon na ko mu am ko. Loolu kese la. Ndax xale la. Gëm na boppam, bëgg na boppam. Borom xol bu rafet la. Yéene na ñëpp jàmm. Moo tax jàmm rek laa ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye nag ku juumul doo daan. Loolu rek la.
Aha, ñu gis Modou dafa ñëw def benn slogan, ñëw takkul, mu xaw a yéem gaa yi. Loolu nan nga ko gisee? Ñëw takkul, deful dara.
Waaw, loolu Tyson mooy li ma wax ne Tyson njëkkoon na ko fi. Eumeu Sène mii ngay gis sax daawul tàq ay gàllaaj, léegi la rek. Donc bu ko ñëwee defee, beneen génération bi nga xamante ne ñoo nekk ci di ñëw, day rafet si ñoom, wala ñu jàpp ne gàllaaj ak taxul nga ñëw bëre daan. Mais gàllaaj ak làmb ñoo ànd.
Gàllaaj ak làmb ñoo ànd. Aha, beneen bi mooy gis nañ Ama Baldé bëri na daan, bëri na daanu, coow li bari. Balla Gaye de jàppalewul Ama, mais loolu nan nga koy déggee?
Non, man Ama man sama doom la, sama doom la.
Yëkkatil micro bi, aha.
Loolu moom dama ku ma ci rendre compte naan ko lii ak lii nangam. Moom xam na, man xam naa. Waaye pour ay nit naan ay Ama jàppale wu ma ko wala nangam, loolu concerné wul kenn. Sama diggante ak Yàlla laa ko ak sama diggante ak Ama.
D'accord.
Loolu rek moo ci am solo.
Aha, mais ñeneen ñi li ñu wax garaaw.
Ah non, ah mais mënoo bañ a dégg ay wax aussi, parce que dëkk bi lañ nekk. Da ngay dégg wax, da ngay dégg lu ñaaw, da ngay dégg lu bon. Mais teewul da ngay jël rek. Jël lépp téye, lu baax li nga jël. Lu bon li nga xam ne amul njëriñ effacé ko. Waaw.
Sànq dama laa laaj Tapha Tine, nga ne ma nga am loo ma wax. Ba tey gis nañ ki xam te ne Modou Lo bëri ngeen deux fois daan ko. Ba tey Modou Lo ak Boy Niang, bien vrai que di combat boobu ñoom ñaar ñu ngi ci contrat, mais gis nañ tamit ba tey, est-ce que Balla Gaye pare na pour bëre ak Modou Lo pour une troisième fois?
Non, man làmb laa fi nekkal. C'est-à-dire que du ma ne diw wala nangam, làmb laa fi nekkal rek. Ku ma làmb boole dinaa bëre, loolu kese la.
D'accord, mais instant bii nii yaa ngi say entraînement, combat amagul.
Non, entraîné ma, damaa ñëw fekk salle bi nii rek, mais man entraîné ma.
Da ngay fo.
Dama woon kii nii rek mooy loolu.
Da ngay fo wala da ngay fo?
Dama ñëw rek pour kii rek maintien quoi.
Bala yaa ngi ci gars yi de.
Non, damay maintien. Ak maa fekk salle bi rek. Kon da ngay bette. Nga ñëw ma rek, mënu ma laa Mënu ma laa bañ a nangul ndax sama doom nga, sama xarit nga, du dëgg. Kon ñu la ñëpp di nangul rek laa lay nangul. Parce que boo nga jógee ci àll bi am yaakaar ci interview, donc dama la koy seteel. Mais da nga ñëw salle bi fekk ma may maintien rek, loolu la.
Ah, ba tey instant bi nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy làmb? Ndax gis nañ làmb bari na ay détails, bari na ay wax, bien vrai que loolu mooy yokk làmb. Barki Demba Ndiaye gis nañ waa CNG kii delloo njëkkal ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Loolu nan nga gisee ba li ñu leen daggoon ñu jox leen, noo ko gisee loolu?
Waaw, loolu mooy lu jaadu. Xam nga lu jaadu mënut a weesu lu jaadu. Parce que Ama Baldé ak Modou Lo ko fekk ñuy dagg seen xaalis. Wax dëgg Yàlla amoo xolu yërmande. Ndax ku toog 5 ans ndax benn combat, ndax mbëri coow. Nit koo xamante ne sawaay buy bëri sax dañ koy jàppale. Nga bëgg a dagg xaalisam, loolu dafa metti. Rawatina gis nga atu yu rafet yi nga xamante ne Ama Baldé ak Modou Lo def nañ ko. Dafa jaadu même buñ ko defee nit CNG ñëw jël leen décorer leen. Ndax tey leneen mun na woon na faa xaj. Xëy na def nañ ko tey, fës na, ñëpp rafet na. Ñoo ngi koy rafetlu képp kuy mbër ak kuy seetaan làmb ak ku bëgg jàmm ci làmb. Saa yu mbër defee yu mel nii dañ ko war a jël décorer ko, loolu mooy yoon. Sportif au niveau bu defaree lu baax dañ ko war a sargal. Maanaam ngir ëllëg sax def lu baax loolu, maanaam def lu bon boo ko noonu def sax topp sa xol, ah sa xel dina dem ci ah Modou Lo ak Ama Baldé ndax geste bu ñu def ne du ma ko def, loolu dafa jaadu. Waaw, nañuy wax baax baax yi, di jël baax baax yi di leen fësal kon ni ñu ko fësalee nii. Ñun CNG nañ ko continuer, loolu moom solo.
Noo gisee benn biteel bi ci làmb?
Waaw, loolu sax garaawul moom, loolu moom benn biteel. Fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Asafurla, maanaam biteel yi fii lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mais même bu dee benn biteel sax, CNG lépp lu nga xamante ne rek bu ñu la waree dagg dañ lay dagg. Kon pour man loolu amul sens. Ndax règlement dañ ne la benn biteel nga am. Mais bu heure bi jotee ñu ñëw bëre. Man li may wax rek mooy heure bi nañ ko gën a wàññi. Làmb ji warul guddee yenn guddee yi. 19 heures wala 19 heures et demi grand combat war nañ ko tëgg bëre. Parce que bu njëkk da nga daan seetaan làmb teg ataaya di waxtaan ak di commentaire ba yenn heure yi après nga dem tëddi. Loolu moo tax CNG daal man li may wax ci ñoom rek mooy ak li ma leen reproché mooy nañu wàññi heure grand combat bi. 19 heures wala 19 heures et demi grand combat ñi ñu war nañ ko bëre. Waaw.
Noo gisee VAR bi ci làmb?
VAR bi, ah VAR de moom ah seen xam-xamu bopp jaaru na parce que combat yu bëri yàqu na fi ndax amuñu VAR. En fait ñoom xam nañ li nga xamante ne làmb noonu la mel. Parce que léeg-léeg njaax day am, léeg-léeg ay point am, donc mën nañ ko xool ci VAR bi, loolu rafet na vraiment.
Ñu gis ni barki démb Jacob dafa def benn sortie ne Ama ak Balla Gaye bu ñu doon bëre Balla Gaye laa faral. Sa relation ak Jacob?
Non, Jacob ci mon ami, loolu yàgg na wax dëgg Yàlla, moom booy bu bien la, booy bu bien la, yàgg nañ tasee diin parce que sama ginnaaw kër lañ daan tasee. Nit la koo xamante ne man mënu ma wax si moom sax ndax je l'aime beaucoup parce que dafa yaru, respect, ku mu gis na la jox cëram. Ba may ñëw kon li muy wax rek, ba may ñëw kër Fallaye ba may bàyyi ba guddi jot ma seeti ko, sama baay la ndeysaan, fa laa ko fekk ci moom. Donc moo xam ne nit ku baax la daal. Mënu ma wax ci moom ndax nit ku baax la.
Barki démb tamit jël nañ Pokola mu ne Balla Gaye sama nijaay la. Ku wax ci moom am coow. Ñu gis ne yàgg Pokola da ngeen a mës am ay rëkk-rëkk.
Ay?
Rëkk-rëkk.
Non, Yàlla tere, Pokola man sama doom la, kon sax nu mu nekk sama doom. Xëy na àdduna moo demee noonu. Loo xamante ne nit da koy def sax juum, mais après day xam ne wax dëgg Yàlla man magam laa, magam laa, xaritam laa, kon ni ma ko nekkee ak comment ça s'appelle, kon ni ma ko nekkee ak Jacob ak Pokola benn lañ ci man. Ndax su may rax lañ, su may mbokk lañ, su may deret lañ. Kon Paate ak Jibal nu nekkee suñu mag, noonu laa nekkee seen mag. Mais loolu du dara, Pokola moom xale bu baax la, bu yaru la, parce que sport la. Waaw, sport moo demee noonu. Mais après looy gën di dem rek sa xel di gën a ñëw, ngay gën a am expérience. Mais jàmm rek laa ko yéene, Yàlla xam na loolu. Waaw.
Beneen bi mooy ñu jëm ci jour boo xamante ni muy dimanche incha allah ci diggante Lac de Guiers 2 ak Siteu. Nan nga gisee combat boobu?
Waaw, Lac de Guiers ak Siteu ñëpp xam nañ ne combat la. Maa ngi ñaan Yàlla aussi tamit Lac de Guiers Yàlla may ko ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñun Géejawaay lañ dëkk, ñun Géejawaay lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Muusu Géejawaay moo ñu gënal gaynde feneen parce que Géejawaay mooy suñu couleur. Donc maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla suturaal ko, Yàlla aar ko, sàmm ko.
Te loolu noo déggee Lac de Guiers warul am nul ci combat moom ak Siteu, bis bu ci amee ndir defetam la ñu dégg gis ñëpp tey noonu la ñu analyser. Yow noonu nan nga koy déggee ak noo koy gisee?
Waaw, làmb moom, xam nga làmb làmb la rek. Lac de Guiers li ko war moo ngi koy def, am na ay encadrement, am na ay staffam, lépp lu war si ñoom, ñoom ñoo ngi koy def. Bu dee contact la, ñoo ngi koy def. Bu dee boxe, ñoom ñoo ngi koy def. Bu dee physique, ñoom ñoo ngi koy def. Bu dee musculation, ñoo ngi koy def. Kon donc ñun lépp lu ñu ciy wax rek mooy am yéene bi Yàlla may ko ndam, te Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ay détails yi, ay Lac de Guiers bu mag si nii wala bu nangam, loolu du ma ci dugg parce que am na loo xamante ne du suma wareef. Mooy ndam bi daal laa koy ñaan, Yàlla na ko suñu borom may.
Fi may jeexalee ak yow, nan nga gisee instant bi nouvelle génération bi, espoir bi? Gis nañu léegi espoir yi dañoo dem ba téye lamb seen côté mobilisation ak li nga xamante ne moom mooy seen xet côté bëri. Nan nga leen gisee?
Waaw, espoir ak làmb ñoo ànd, àdduna moo demee noonu. Espoir yi ma fi gis yëpp bëri na, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Bëgguma lim parce que léegi àdduna da ngay lim sax ñu yàpp ne kii da nga ko soxoree wala kii bëggoo ko wala da ngaa fàtte lii, te mën nga fàtte sax. Mais ñi ma fi gis ay espoir yoo xamante ne wax dëgg Yàlla bëri na, bëri waay boo xamante ne daal ay mbër kaamil lañu. Bëgg nañu seen bopp, nañu gën a respecté seen bopp, gën a fonk seen bopp. Xam na làmb ji kenn moomu ko, papa kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Kuy liggéey, teel a yeewu, teel a tëdd, ñeme liggéey bi, loolu yaa ko moom.
Fi may jeexalee, kii bu ma ko fàttali, gis naa sànq kon ni ma la ko waxee, Sa Thiès Eumeu Sène, kii nga xam te mooy Balla Gaye validé na ko, mais dafa am yenn combat yoo xam te ni ñi ngi ci doon wax que ni dama jël coach ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo, ne ko Modou Lo ak ki nga xam te ne moom mooy Sa Thiès, mu ne du bëre ak moom, na jël Franc. Loolu lan nga ciy wax?
Non, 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 làmb na kaa ma xam, man du ma ci détail kon ni may wax loolu. Xëy na ay ku nekk ak sa gis-gis.
Mais Sa Thiès Franc, est-ce que?
Non, non, ku nekk ak sa gis-gis mooy li ma la wax rek. Sa Thiès su mu liggéey ci làmb waroon dem bu yàgg, demul, am ay tardement yu bëri ci làmb. Donc wax dëgg Yàlla, Yàlla du ko suturaal nag ba heure bi muy arrière at, comprendre nga? Peut-être moom gis-gisam la wax, c'est normal, parce que bu sañoon Franc am combat, bu sañoon tey Franc bëre ak Sa Thiès. Mais c'est pas le moment. On dit vrai, c'est pas le moment. Sa Thiès mu ngi ci kanam, ay moromam ñoo fi nekk, xalaatul sax arrière. Waaw, loolu moom la ko leer.
Alioune Seye 2 moo daan tax.
Alioune Seye 2 nekk nit ku baax, di ko ñaanal ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax ku baax la, ku yaru la, ku respecté doomu aadama yi.
Jackson Sokh.
Jackson Sok, Jackson doomu Géejawaay la, macha Allah, xale bu yaru, bu baax, ku respecté doomu aadama, ku téye làmmiñam ci yu bëri, ay détails yu du ci dugg. Ndax mbër boo fekkee da nga bëgg a nekk mbër, doo soxla ay détails. Li ngay soxla yëpp mooy dem damay liggéey, entraînement ji, ñëw toog sama ruq, nekk ak ñu war a nekk, jàpp sama ñaam. Boo ko defee Yàlla suturaal la, nit ñi naw la ci, nit ñi respecté nañ ci. Ba tax na maa ngi koy ñaanal ndam, ndax deretu Géejawaay mooy circulé ba léegi. Ñoom ñëpp mbëru Géejawaay képp ci am combat, Yàlla na Yàlla may ndam, waaw.
Lan moo tax nga ne Thiat Daouda Fall sa bopp ngay gis?
Ah, Thiat Daouda Fall ay photo mu ngi nii, ñun ba ñu nekk xale nekk ci école bi. Daan nañ gis Thiat Daouda Fall, mais bu ñu bëree bay bëree moom mu ñëwaat nekk si ak ñun. Thiat Daouda Fall lépp lu nekk si ñun ñoo ko def ci moom. Ah, xam nga ñun nekk si ñun, Baye Balla moo ko def si ñun. Man lees Elton, Baye Ma Ndiaye, xam nga ay philosophe, ay mbëri bëri bëri bëri, lu nekk si ñun Baye Balla moo ko def. Waaye xale yi nekk si école bi, ñun lu nekk si ñun, lu nekk si ñoom, ñun ñoo ko def si ñoom. Ay Moussa Anne, Moussa Ndour, maa ngi ko nuyu à passage, parce que ñooñu doon yóbbu di ñu entraîner camp sapeur. Boobu entraînement métti na, camp sapeur, jóge fa dem géej, jóge fa dem contact. Donc yooyu métti nekk na loo xamante ne vraiment Thiat Daouda Fall yooyu yëpp mos na ko nag, te ne peut-être dafa nekkoon xale rek, mais am na ñu ci jot a mos.
Ok.
Waaw.
Mu am na ay qualité yu la gën a neex ci moom yoo xam te ne nuroo ngeen ko?
Waaw, bëri na. Mooy maanu, du dugg ci ay détails. Bu day entraîné, day entraîné ji. Doo dégg ñoo Thiat Daouda Fall moo dugg ci lii, wala moom mooy wax lii, wala mooy wax lële. Loolu man ba may doog a débuté làmb ci loolu laa nekkoon. Foo ma gis maa ngi entraînement, nekk sama turandoo ba mu ma gënal ko ay doomam. Daaw ma dégg ci dara. Jikkoom boobu neex na ma. Ci wàllu làmb bu ñëwee dina def fulla, def fayda. Gën na maa neexati. Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko cat seexlu. Doomu Géejawaay la, doomu mbër la. Ba pare papaam dafa nekk mbër, ay magam nekk mbër, moom mu nekk mbër.
Moom moo ñu gën a forle sax. Xam nga ñun suñu papa rek ay mbër lañ. Mais moom dafa am papa ay mbër, am ay magu mbër, moom mu ñëw nekk mbër. Kon macha Allah, yàlla na ko Yàlla dafa jàmm.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax tamit bu ko neexoon mu ne ma acca tamit dañuy dem te teewul ni relation bi. Maa ngi koy jaajëfal. Mu nekk koo xamante ni kon li may wax rek, Yàlla xam na ni moom xam na, man xam naa, jarul sax expliquer, ndax tey su ma defee ñoom rek moom may njëkk a woo dama dindi loolu. Di ko si jaajëfalaat nag bu baax a baax, ah di jox gars yi di daje prochainement, waaye doo tàggatoo.
Gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di gërëm waa salle bi may entraîné, ah di gërëm Madison bi nga xamante ne dëgg Yàlla salle bi fi la ñuy entraîné toujours. Di gërëm sa moom Madison moo yor musculation bi. Coach Mbaye moo yor gymnastique bi. Wax dëgg Yàlla, bu ñuy fii def ñuy entraîné bu ñuy bëgg a dee. Mu nekk nit ku baax. Salle bi nag ñëpp ay borom baax la ñu, macha Allah. Di gërëm suma kilifa Abdou Aziz, Mbaye Diop, Talla Mbengue, Modou Fall, Simon, ah Baye ma jigéen Kor Ndiak, ñoom ñëpp maa ngi leen gërëm. Pape Mama suñu président, Cheikh Mbacke maa ngi koy gërëm, Bara Gueye, ah Ahmed Naar sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi koy bëggee bu baax. Nga Ahmed Naar man dama ko bëggal sama bopp parce que sama mag la boo xam ne wër na Yàlla maa ko bëgg tellement que maa ngi koy sant ko gërëm. Di gërëm mbëru Géejawaay yëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax Yàlla na Yàlla def jàmm ci biir Géejawaay, incha Allah. Jërëjëf.
Dafa am sa fans boo xam te ni Italie la nekk, Mamadou la tudd. Nee na mi ngi lay bégee bu baax a baax. Sànq dama ne ko Balla Gaye laay mun a néew ko dama dimbali rek ngir Yàlla, ndax nee mi ngi Italie, mais nee na yow rek lay topp.
Waaw, balaa maa gërëm waa diaspora bi aussi, maa ngi gërëm Serigne Diour, Pape Arona ak fan si club Balla Gaye yu nekk foofu yëpp, ak Tony Ndiago, ah Tony bu Sëñ Fallou. Donc vraiment maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ko gërëm bu baax.
Mamadou, Mamadou.
Mamadou, maa ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm foo toll. Di gërëm sénégalais yëpp, di baalu àq ñëpp, samay supporters, di leen xamal ne daal wax baaxul, foofu lañ toll. Ñu ngi di maintien, nañu yem ci maintien bi.
Ino kaynak yoon fa.